Ay question dama leen wax ne yéen yéenay ñan, lan moo tax ngeen ma ne muuruma sa benn bopp, yow sa jëmmu bopp daf ni ngay waxee nii.
Non, non, Ismaïla, Ismaïla.
Xam nga maa ngi lay déglu. Dama ne tontu leen ma si li ma leen di wax. Munu gënu leen ma ëpp làmmiñ. Li ngeen gëm laa gëm. Waaw, man Seydina Muhammad rek laa gëm, Yàlla laa gëm ak yonentem muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu waa li ma leen di laaj, tontu leen ma ko.
Waa léegi soxna si, man maay Yunus, Oustaz Alpha moo toog nii, Oustaz Baylo, Oustaz Ismaïla moo ngi noonu. Léegi nag ñun dañuy toog fii nii tey di leeral ay caaxaan, ay darape yi nga xam ne si ni tey moom la tarixa yi nekkee si suñu réew, ñuy jëmale nit ñi ci ak réer. Te loolu noonu tey biñ ko càmbaree ci alxuraanu Yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoowul. Moom mooy ne tey Yàlla lim ñu digal ak yonent bi lim ñu jàngal ak tey tarixa yi li ñuy jëfe dafa wuute. Moo tax tey nag ñun nag ñu toog fii nag pour leeral dëgg jooju nga xam ne si ni tey ñun dañoo jàpp ne lii bu fekkee ne ñoom li ñuy dund loolu mi ngi ci alxuraan, nañu ci indi preuve, donte ay jullit lañ, ñoom ay jullit lañ. Yàlla dafa ne tey bu fekkee ne ñun jullit ñi dañoo am benn comme genre xuloo, du xuloo sax, mooy discuter quoi suñu diggante, nañu dellu ci téere Yàlla bi ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag ñuy toog fii di leeralal jullit ñi, di leen laaj ay preuve ci li ñu gëm ne Baay Laay mii moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñu jàng ci alquran, Yàlla wax nañu amul beneen yonent buy ñëwaat ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bu fekkee ne Baay Laay moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun dañ cee soxla ay preuve, moo tax ñu toog fii.
Mais yéen seen groupe bi nu mu tudd ak yéen naka lañ leen tuddee? Yéen yéenay ñan? Seen da ngeen am tur wala lan la? Xam nga tijaan dañ ne ñoom ñooy tijaan, murid la ñoom ñooy murid, yéenay ñan?
Waa déglul, waa déglu, déglu ma tontu la. Léegi ñun amuñu groupe, ñun ay jullit lañ, ñun ay jullit lañ.
Ba tontu Ismaël bi wasalaam moom.
Ma léegi da ngeen di jàngale. Li ma bëgg mooy ngeen di jàngale te bàyyi tooñ. Nag Yàlla mu ne gëmal, gëmal li nga gëm, nga bàyyi ma ma gëm li ma gëm. Ku nekk ngeen gëm li ma gëm. Dee leen jàngale di bàyyi tooñ. Xam nga yaa ngi ma wax ni yow maa ngi yéeg, nga ne ma yow muuru woo. Ma ne déglu ma rek, xam nga maa ngi yéeg, nga ne ma muuru woo, te da ngeen di juger te Yàlla
Waa soxna si, waa soxna si, waa soxna si, taxawal. Man benn question rek laa la bëggoon poser. Léegi yow boo nekkee yaayu ñaari Mohamed
Waaw.
yi, léegi loolu ban njëriñ la am daal boo nekkee yaayu ñaari?
Ban njëriñ la am? Man loolu si man la, dama si kontaan, gëm yonante bi, tuddee ko doom.
Macha Allah, loolu alhamdulillah. Non, muhim.
Ma ne dama gëm yonante bi, tuddee ko doom. Waa léegi léegi loolu lan mooy sa problème yow?
Innaha jahila mbokk.
Léegi yow lan mooy sa problème?
Mbokk yi, attends, mbokk yi.
Léegi.
Ye maandu leen, maandu leen Tey jàngale.
Attendez. Tonton Ismaël.
Maandu leen tey jàngale.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Si internet bi ngeen nekk de, yéen a wax ne ñëw leen ñu waxtaan, ku nekk dina dugg nag. Yéen a wax ne ñëw leen ñu waxtaan de, ci loolu ngeen woote.
Attendez, ak tonton Ismaël, xaaral, xaaral.
Maandu leen kañ nag, ku nekk ku ñëw da ngeen di da yéen ku nekk laayee ni tiijaan ni ñëpp ngeen nekk nii di leen toroxal.
Tonton Ismaël.
Tonton Ismaïla.
Ismaïla.
Tonton Ismaïla, kenn déggu la.
Maandu leen tey jàngale.
Tonton
Bu nekkee fantôme, en général ñii si suuf duñ ko dégg. Tonton Ismaïla, ndànk ndànk ndànk, xoola commentaire yi, nee nañ dégguñu la si suuf.
May ñu wax.
Duñ ko mun a dégg kañ, da ngay génn fantôme bi parce que yow tonton Ismaïla boobu Sànq ba tey yaa ngi wax musiba.
Ismaïla doo génn. Ismaïla
Waaw.
Musiba rek ngeen di wax. Yow moom li ngeen di conseillé nit ñi ngeen koy déglu, même man maa ngi koy déglu, mun naam dinaa si am njëriñ, mais nank rek.
Queen, waa ndànk.
Nank.
Incha Allah, ndànk.
Man maa ngi koy déglu de, li ngeen di wax yëpp Da ngay déglu, da ngeen déglu nit ñi nag. Li ngeen di wax yëpp maa ngi koy déglu.
Kiwin, waa déglu ñu.
Mais da ngeen war a def nànk tamit te bañ a tooñ.
Waa Kiwin,
di maandu. Li ngeen di wax man maa ngi koy déglu. Maa am na côté boo xam ne dama toog, li tax ma attiré, dama toog, maa ngi fii toog sama salle. Mais da ngeen ma attiré attention.
Naam, naam.
May di leen déglu. Mais li may gis tamit mooy da ngeen ni da ngeen jàngale dafa am ak dugg tamit si liiwu nit. Mun nga jàngale te doo tooñ.
Kiwin ne dama
Man sànq ba tey da ngeen xam nga da ngeen ma lii attention. Moo tax ma ub ma toogaat ay minutes di
Waa soxna si déglul, waa soxna si déglul tuuti, yow wax nga 10 minutes, déglul. Waa déglul kii, waa noppil tuuti, waa noppil nga déglu, noppil, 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 aywa naam.
Kii macha Allah, Queen Rama, voilà, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla sàmm say ñaari doom yooyu. Waaw, turee nga leen tur yu baax, yal na Yàlla may la nga yar leen si njub, Yàlla def leen ñuy roy sunna ñu.
Issa Laye, mun nga ñëw. Issa Laye, bisimilah, ubbil sa micro.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi leen di siyaara.
Delloo siyaar, hayaakallah.
Yàlla ngeen am jàmm.
Alhamdulilah, ñu sant.
Femme bi génn nag, femme bi génn nag, du ma ko tontu ndax dem na. Balaa mu ma doon neex nag mu toog fi. Comme yéen safara ngeen ñu yéene, ñun yéene nañ leen aljana.
Yéen seen data yaay rek.
Dégg ngeen?
Ñii seen data yaay rek yéen.
Yéen.
Yéen da ngeen alku yéen ibaadu yéen seen data yaay rek.
Grand, bul saaga, bul saaga, na am teggin rek, bul saaga, ma wax leen rek.
Issa Laye, may
Bul saaga.
Issa Laye, may ma Modou, Modou, après dinaa la ubbil micro bi nga saaga ba doyal, mais mayal Issa Laye ba mu pare, amul benn problème, may ko ba mu pare rek. Naam, Issa Laye, àggalil.
Ay baat yi ma leen di wax nag mën naa bañ a bëri. Ñaari baat dongu la ba ñetti baat. Ñun ñoo leen ëpp fit fuuf, ñoo leen gën a bëgg Yàlla fuuf, gën leen bëgg yonent bi fuuf, ndax ñun ñi ko gëmoon démb ñoo ko gëmaat tey. Waaye yéene wuñ leen safara de. Bu fekkee yéen safara ngeen ñu yéene, wallahi lazim yéene wuñ leen ko. Billahi wallahi wa tallaahi laa lay waatal. Billahi wallahi tallaahi yéene wuñ leen safara.
Issa,
Waaw, danga may déglu rek ba ma pare. Déglu ma rek ba ma pare. Su ma paree nga wax.
Waaw, ok, vas-y, vas-y.
Waaw, yaa ngi commentaire léegi si ndaw si fii wàcc léegi. Nee nga moom nee na képp ku gëm Baay Laay boo deewee yow sawara nga jëm, alku nga, génn nga ci lislaam.
Waxul képp ku gëm.
Jërëjëf.
Dafa ne képp ku gëm ni yonente la.
Képp ku gëm ni yonent la.
Waaw.
Génn nga ci lislaam, te du loolu ngeen wax.
Waaw, loolu yonente bee ko wax, du ñun.
Waa kay, xaatamu nabi, imaamul mursalin.
Loolu yonente bi boo ko xaaral wax la, yonente bi boo jëfee loolu wax.
Waaw.
Ok.
Waa léegi danga may déglu, waaw, danga may déglu rek. Man duma fi nekk sax naan la xaala rasul, xaala nabi, xaala nangam.
Waaw, preuve laa la bëgg a indil ci lu ñu wax.
Yéen gënoo leen ñu jàng, ñun nekkuñu ay jaahir. Déglu ma rek, déglu ma rek ba ma pare. Gënoo leen ñu jàng, ñun nekkuñu ay jaahir. Encore une fois, waaye billahi laa lay wax, wallahi taalaahi, bu ñu sañoon ñun même chrétiens yi sax àjjana lañ jëm, yéene wuñ kenn sawara. Buñ sañoon ñun laa la wax, chrétiens yi tuub nekki jullit, ñun ñëpp ñu ànd dem àjjana ndax al
Saa yaa ngi génn débat bi. Affaire bi c'est simple, boobu léegi maa ngi lay bàyyi ngay wax. Ñun amul kenn ku ñu génnee ci diine lislaam wala kenn ku ñu yóbbu safara. Yàlla mooy yóbbuwaate safara ak yonentaam, Yàlla ak yonentaam ñooy génnee diine lislaam. Buñ ne ku gëm ni bàyyi laa yonente ne yéefar la, loolu du suñu wax, waxu Yàlla la ak yonentaam. Yonente bi salaa sallam ñoo woote woon yonente seen jamono dafa xeex ak ñoom. Saxaaba yi ñoo woote woon ak yonente seen jamono dafa génnee jaasi xeex ak ñoom, yéefar loo leen. Saxaaba yi ànd ci xeex ak ñoom ak yéefar loo leen.
Ok, léegi li ma soxla mooy bu fekkee yow da nga gëm ni Baay Laay yonente la wala Isaa Laay yonente la, ana sa preuve yu wane ni Baay Laay yonente la wala Isaa Laay yonente la? Lii laa soxla. Ah, borom saaga yi mujj na daw, war na toog de. Acca saa yoo laay déglu Isaa Laay, taala sa micro. Preuve rek laa soxla. Ngay défendre ni Isaa Laay yonente la.
Appuyer si sa micro bi, après mu ubbeeku.
Pourtant maa ngi koy ubbi de.
Non, moom moo ko mën a ubbi. Gis nga cheikh bi ni mu la dégloo, dañ la déglu nga wax, après yow tamit da ngay wax, nga indi preuve. Bu Waaw, defal ndànk, Issa.
Danga may déglu. Déggoo li ma leen wax?
Defal ndànk.
Nee naa leen yéen ñun Ñun duñu ay jaahir.
Issa. Waaw Issa, defal ndànk.
Ñun.
Issa, xaaral, kenn waxul na ne yow jaahil nga, déedéet.
Duñ leen saaga. Duñ leen saaga, duñ leen wax lu bon.
Waaw, defal ndànk. Issa.
Duñ leen iñaane, duñ leen yéene sawara. Man maa ngi doog a dugg ci seen laay fii.
Issa.
Femme boobu nag, chaque jour dama koy déglu moom. Yéen dinaa leen déglu de, mais ndeysaan xëy na xol yi bokk ñoo dul benn. Mooy maanaam yéen da ngeen ñoo yéene sawara, ñun ñu yéene leen aljana.
Buñ leen yéene
Ci lan?
Sa waay, loolu du débat bi loo sa waay, loolu du débat bi.
Sawara, nañ toog di leen
Man yéen Loolu wax bi da laa yéene.
Lan mooy débat bi? Lan mooy débat bi? Dalil.
Débat bi mooy Da nga gëm ni Isaa Laay yonente la.
Dalil nga bëgg. Non, yow loolu ngay wax.
Waaw, da nga gëm
Loolu ngay laaj, da ngay laaj xooloo ni ma tudd.
Voilà, da nga gëm loolu.
Nan laa tudd?
Da nga gëm Isaa Laay, da nga ko gëm.
Waa, nan laa tudd? La liiral sama tur.
Isaa Laay.
Waa kay.
Ok, léegi ana sa preuve bi war a ni Baay Laay yonente la ak Isaa Laay?
Preuve nga bëgg?
Waaw, preuve, waaw.
Boo bëggee preuve, mën naa la jox sama numéro. Yéen ku ci nekk Sénégal, ngeen ñëw, ngeen dox ànd ak man ba Yoff, ma wan leen preuve.
Chaque jour loolu ngeen ñuy wax, jox ma sa
Seen preuve mooy joxe numéro, preuve mooy joxe numéro. Yow Yàlla ne yonente bi nga am preuve ne yéen.
Waaw, man nëbbatuwuma di.
Léegi preuve boobu léegi preuve day aajo, léegi preuve day aajo.
Man Waa Léegi yéen ma laaj leen, Yàlla mi nga xamante ni moo doon mbugal ñoom Namrud, di mbugal ñeneen ak ñeneen ñi doon wooteeg Yàlla, lan moo tax ba léegi mbugalul waa Laayeen? Xanaa Yàlla moomu newatu fi?
Defal ndànk. Soo waxee
Déedéet, damay laaj, dama ni Yàlla mi daan mbugalaate, xanaa Yàlla moomu nekkatu fi?
Issa, soo waxee da ngay déglu, déglul. Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala tey.
Waaw.
Doomu aadama mën na jël alxuraan saw si def su lu nekk, Yàlla du ko mbugal. Mbugal mi koy Yàlla di mbugal mooy Yàlla da koy bàyyi mu continuer def lu bon lool noonu, mais Yàlla yàkkamtiwul kenn. Yàlla dafa ne.
Waa léegi nag, waa léegi yéen bàyyi leen ñu ak Yàlla, dégg ngeen?
Defal ndànk.
Yàlla dinañu mbugal ñun.
Yàlla parce que suñu mbokk.
Ba suba ak jàmm, incha Allah. Invité naa leen nag ci appel bi, dégg ngeen? Incha Allah.
Amoo preuve.
Amoo preuve kon.
Ñaanal jàmm de, ñaanal jàmm de, Yàlla na bu ñu.
Ndeysaan, cey ndeysaan, lii dafa triste nag.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar wallahi.
Dafa triste quoi, topp loo xam ne yow mënoo ko indil benn preuve, benn preuve. Ndeysaan, fa doy waar.
Xoolal, ñu njëkk a ñëw nekk ñu ay jaahil.
Loolu naan wooma.
Ñu ne ko yéen nekkoon ay jaahil, mu commencé ñëw di wax, maanaam moom amul benn preuve bu mën a layalee mbiram yi quoi. Dafay gëm na ne tey Imaamu Laay yéen dafa judd fekk papaam ak yaayam di dund loolu noonu tey.
Doy waar de. Kawoon saaga moom, wala kawoon saaga moom mujj na xam naa dafa xajatul fii quoi.
Dëgg la, waa jox ma si kii laa la wax yow naka borom.
Kilifa gi Moustapha.
Jëwriñ, ñu ngi leen ziar.
Bisimilah, delloo ziar.
Maa am ngeen jàmm ak tawféex.
Alhamdulilah, di sant Yàlla.
Ñu ngi ziar mbokk taalibe yi nekk ci biir yëpp.
Xayaakallah.
Xëy na duñ ñu seen débat bi, mais xëy na ay mbokki jullit lañu. Al muslim akul muslim. Jullit jullit ay mbokkam. Te yéen si lii ngeen nekk di wax. Yaakaar
Ah, ku gëm ni am na ab yoon de, kooku sa mbokk
May ma ñëw rek, may ma ñëw, sëñ bi.
Doo xaaral, dama lay laaj.
Xaaral, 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 xaaral bala nga maa laaj, xaaral ma ñëw.
Doo xaaral balaa ngay dem, balaa ngay dem.
Xaaral, xaaral ma ñëw rek.
Non, da nga ne jullit, da nga ne jullit jullit ay mbokkam. Nga ne
Waaw, xaaral, xaaral ma, maanaam li ngeen wax, maanaam tey jii yéen si li ngeen ne, si li ngeen ne, yéen da ngeen koo gëm. Man duma Laayeen, waaye gëm naa Baay Laay man.
Gëm ko Baay Laay.
Waaw, defal may ma ñëw rek.
Ok. Yow lan nga? Yow lan nga?
Man am murid laa.
Murid nga, ok.
May ma ñëw, may ma ñëw rek bu ma.
Gëm nga ni Baay Laay, gëm nga Baay Laay yonente la?
May ma ñëw, sëñ bi.
Gëm nga Baay Laay yonente la?
Yow maam, si lañ nga sukkandiku laa lay laaj ba pare. Ba man ni ñoom li ñuy wax.
Waaw.
Li Baay Laay wax.
Waaw.
Yow gëmoo ni yenent la. May ma ñëw, loolu question la may xaaral, xaaral, may ma ñëw. May ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw, wuy ma sëñ bi, may ma ñëw, après naa la bàyyi nga wax ba doyal.
Ok.
Dafa am soxna soo dugal sànq.
Moustapha, Moustapha, defal ndànk, doo dugg fii nag may ma ma ñëw, may ma ñëw, defal ndànk.
Wuy ma. Sëñ bi, xaar ma ñëw, wuy ma, dañuy Maam.
Maa ngi déglu, maa ngi déglu.
Da ngay jël sa temps soo waxee. Boo fekkee da ngaa dérapé, dañ lay tontu.
Après
Moustapha.
Du ma dérapé.
Nekku sa panel, invité wuñ la. Soo fekkee da ngay mën a wax normal.
Man maa dugg.
Léegi xaaral, léegi doo léegi wuy ma.
Du sama Wuy ma.
Yow da nga gëm ni. Yow da nga gëm ni yow weddi woo Baay Laay, mooy da nga gëm ni Baay Laay yonente la, ok, lu nga gëm.
Waa def may ma ñëw rek. May ma ñëw.
Non, xaaral, doo non tontul fii ñu dem, tontu bi dafa yomb. Yow da nga ne gëm nga Baay Laay.
Man gëm naa li Baay Laay woote. Man c'est sûr, gëm naa li Baay Laay woote.
Gëm nga ni yonente la.
Maam, xam nga cadre, maam, cadre wax boo ko déggee da ngay jàngat wax ji.
Non, xaaral, affaire bi xoolal, 1 plus 1 égale 2.
Dafa am bayit boo dugg ba tudd ko wax.
Non, xaaral, 1 plus 1 égale 2. Gëm nga Baay Laay yonente la, lu mu woote ne yonente la, gëm nga ko?
Xam nga ñoom laay li ñu wax Baay Laay def ni lan la ba am sànq yow am na ku jigéen ku dugg. Su ma juumul maa ngi koy topp ba mu dugg ba indi bayit boobu. Ba fi mu terminé naa. Inni rasulullahi ilaykum.
Ilaykum, waaw.
Inni rasulullahi ilaykum. Kon sëñ bi, maanaam sunu borom. Sunu borom may na nit lu ne.
Comme gëm nga ni Baay Laay
Gëm naa ni, gëm naa ni, gëm naa ni. Gëm naa ni Baay Laay moo maam yenent ba woon moo ñëwaat.
Ok. Léegi comme gëm nga ni comme gëm nga ni comme Serigne Touba mooy Xaadimu Baay Laay.
Maam dafa Xaaral, xaaral ma wax la sëñ bi, xaaral.
Tontu ma, non, tontu ma.
Non, xaaral.
Non, tontu ma, tontu ma.
Xaaral.
Serigne Touba nee na mooy Xaadimu Rasul. Waa xaaral, xaaral, Serigne Touba nee na mooy Xaadimu Rasul.
Maam.
Nee na gëm nga ni Baay Laay mooy nekkaat yonente bi.
Man déggul ma wedduuma li Baay Laay woote man.
Ok, comme Serigne Touba mooy Xaadimu Baay Laay.
Ñoom suñu borom maye na lu ne.
Comme Serigne Touba mooy Xaadimu Baay Laay, tontu ma foofu.
Sëñ bi, am na yeneen bu ñuy dàkkal, bu ñuy dàkkantal, defal naa wax la.
Sa waay, Sa waay,
Al Karim. Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, defal naa wax la, defal naa wax la rek.
Moo nekkaat yonente bi.
Xaaral ma wax la sëñ bi, sëñ bi.
Waa xaaral rek, Sëñ Touba nee na mooy Xaadimu
Da nga may tontu fi, da nga may tontu fi ma la.
Dëgg ba déglu, doo fii doo jàll de.
Du ma jàll, dafa yow. Defal Sëñ bi, sëñ bi.
waaw wala déet la, doo defal ndànk rek. Fii waaw wala déet.
Maam Gis nga, gis nga, gis nga, gis nga. Maam, gis nga débat bi ngeen dugg, man li tax ma li.
Sa waay, du débat de. Du ba yow laa topp, sa logique laa topp. Ba débat Sa logique rek laa topp.
Xoolal.
Danga de gëm nga ni Baay Laay moo nekkaat yonente bi.
Gis nga kii di.
Te sa sëriñ doo xaaral rek, te sa sëriñ mooy Xaadimu Rasul. Comme gëm nga ni comme Sëñ Tuubaa mooy Xaadimu Baay Laay.
Sëriñ bi, ñun ci ni gëm yaakaar kat Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ah. Moom bi liggéeykatu yenent bi lay la fa moom la doon te moom lay musa doon.
Waaw, comme mooy liggéeykatu Baay Laay, bu fekkee yonente bi kay moo nekk Baay Laay.
Xam nga lan maam, yéen fu mu toll nii, yéen débat bi, yéen fi ngeen tëkk seen waxtaan. Ah, ku leen ñëw sax di leen ngeen xam ni mu ngi leen fay génne, mu ngi leen fay laal.
Déet, déet, ban sa logique laa topp de, ban sa logique laa topp. Sa waay, sa logique.
Xam nga sànq soxna si duggoon fi sànq, da nga may dégg ma sànq, soxna si. Non, soxna si duggoon sànq.
Moustapha, bàyyi soxna si, soxna si nekku fi.
Non, defal ndànk, dinaa dugg.
Cheikh dalaa laaj, defal ndànk, day tontu.
Soxna si sànq bi muy wax.
Tëjal micro ngir Yàlla, kii day wax rek dañuy.
Non, li may wax intéressé wu leen, li may wax.
Li ngay daw di nga ci wax de.
Moustapha, da ngay daw instant bi. Yow da nga ne da ngaa bëgg boo waxee cheikh bi tontu la. Dañ laa laaj ba xam sëñ Touba tey moom moo nekk xaadimul Imaamu Laay, waaw wala déet? Tontul si loolu noonu. Da ngaa gëm ne Imaamu Laay moom moo nekkaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon sëñ Touba mooy mbindaanu Imaamu Laay. Yow tontul si loolu. Mais bu di wax rek te li ngay wax amul benn solo. Bàyyil soxna si, soxna si dem na. Li mu wax tey ñun ñoo ngi fi toog, waxal ak ñun. Bismillah, ñu ngi lay déglu.
Acca, bismillah, mën nga ubbi sa micro. Ubbi naa sa micro de, kilifa gi.
Tëjaat ko. Bisimilah, bisimilah, mun nga ñëw.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Maanaam damay wax, xam nga man fi ma duggee yam seen live, soxna si wax, man foofu laa xam si li ngeen fi ngeen dox, li ngeen weesu nag man xawma ko. Kon nit buy wax da ngay
Bàyyi soxna si, yow maa yow ñoo nekk ci benn logique bu débat.
Sëñ bi, xam nga yéen a nekk débat, ndax man damaa dégg, damaa ñëw dugg dégg soxna si wax, ma topp seen débat bi di leen suivre.
Man dama laa bàyyi nga wax, déglu ma. Man boobu tey waxuma, man li ngay wax ci loolu laay ñëw. Man yow yaay contrôler débat bi. Débat bi man contrôle ba yaa ko contrôler. Yaa ne gëm nga ko. Ma ne la ok, gëm nga ko, nga ne ma waaw, gëm naa ko, weddiwuma ko. Ok, nga indi sa bayt, nga gën ko dëggal, nga ne moom gëm naa ni yonente ba nekkoon Màkka moo nekkaat Baay Laay. Yaa ko wax, man waxuma ko. Léegi ci loolu laa la posé question, ma ne la comme Sëñ Tuubaa mooy Xaadimu Baay Laay.
Sëñ bi, damay dégg mu wax la.
Waaw.
Maam débat bi ngeen nekk nii. Bi ngeen nekk nii. Maanaam dafa amul benn jeexantal si li ngeen di def nii.
Bañ a am, bañ a am.
Non, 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 amul benn jeexantal.
Bu woon jeexantal doo yëg.
Xaara, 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 maam, non, dinaa yëg.
Bu woon jeexantal doo fi yëg.
Non, dinaa yéeg ndax yéen ñu ñëpp ay jullit lañ.
Maa ngi lay jaajëfal Moustapha, comme que amoo tontu, maa ngi lay jaajëfal.
Non, yéen li du maam li ngeen wax nii ay caaxaan yi ay.
Vraiment.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ bi, maa ngi leen di siyaar bu baax, boobu ba léegi maa ngi leen di teewlu. Waaw, wante nag sama gars yi, yéen a ngi wax gars yi ndax jullit lañ jullit ñii, boobu ba léegi li Yàlla wax rek lañ fiy wax de. Voilà, ji nga nag, man xawma diine gi léegi moom dafa am ñaari façon wala déet, wante ñii biñ fi bi may déglu ba léegi, Yàlla nee na rek la ñuy wax, li Yàlla wax rek lañ fi wax. Ah, ku ko mën a dindi da ngay indi lenn nga dindi ko, ndax man mi duma ibaadu, wante dama dëkk ak ibaadu, wante ci Yàlla rek lañ ñuy teg. Dégg nga, man képp ku may àndal te waxuma Yàlla ak yonent bi, man toppuma la. Te ñii li may déglu fii, waxuñ fi lekk lenn loo xam lu ñàkk teggin, ndax ñoom dañuy wax ci Baay Laay lañ laaj ca Baay Laay. Sëriñ bi, dañ bàyyi caaxaan yi, bàyyi tàppale gi. Su fekkee lii ngeen di wax ni Baay Laay moo ko waxoon wala da ko bind fenn, yéen a ngi koy tooñ. Su fekkee waxu ko, di ngeen ko layoog moom keroog yow mal xiyam.
Non, moo ko wax, moo ko wax.
Voilà, ok. Léegi nag man moom li may wax ci seen live bi rek, c'est la première fois ma dugg te damay déglu nag. Waaw, li ngeen fi wax yëpp ci Alxuraan rek ngeen koy jëlee di wax, te yéen it ci loolu ngeen bëgg nit ñi di leen tontu. Ku mën a tontu ci loolu ngeen ñëw tontu ñii, mun leen tontu ñii ci loolu, jarul ngeen fiy dugg. Man de Alxuraan gi ngeen di wax, soo leen fi waxoon beneen kaamil bu bokkut ak Alxuraan bi, du ma fi dugg. Loolu rek a ma fi dugal. Man nag, man mi dama am sëriñ, wante sama sëriñ Yàlla ak yenent bi la ma wax. Lu dépassé lool, su ma waxee leneen lu dul loolu, ma romb ko fa.
Am na solo, jërëjëf Africa.
Yaa ngi may dégg. Kon seen jotaay bi rafet na trop, maa ngi ciy kontaan bu baax nag. Am na yar, am na teggin. Voilà, li ngeen di wax amul lenn lu ci zaahir. Waaw, ci Yàlla rek ngeen di wax ak yonent bi. Kon di leen jaajëfal, di jégalu nag ci kàddu yi.
Africa dama baal ci sa sëriñ boobu, dama ko laay bi ko kan la?
Sëriñ Isaaxa Mbàkke, kooku bokkul ci yenn caaxaan yi gaa yi nekk nii. Daw na ba daw kër baayam.
Jërëjëf, am na solo Africa, am na solo.
Jërëjëf.
Barakallahu fi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Blaise, bismillah.
Voilà, Blaise, balaa ngay ñëw, xaaral Xaadim Quran wala nu dem continuer, bismillah.
Xaadim moom ci mbokk yi la quoi, dafa war na xaar tuuti may gars yi. Xaadim, naa la jëlaat.
Salaamaaleykum.
Daa mel yow mbokk nga quoi.
Salaamaaleykum.
Saa dugub bi kii laa soxla, dugub bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Blaise.
Cheikh bi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Delloo ziar, xayyaaka rabbi.
Waaw, man moom maa leen di suivre lu bari. Parfois damay dugal samay laaj lu bari. Man axlu sunna laa bokk, axlu sunna wal jamaa. Maa ngi dëkk Pikine. Mais xam nga àdduna rek, nit ñi dañuy réere mbir yi bari. Dañuy réer, maanaam dañuy réere ay jëfu Yàlla rek. Maanaam nit ñi dañuy réere Yàlla, ay digle borom bi. Moo tax parfois lu ne dañ koy jagleel nit ñi. Waaye man maa ngi, man daanaka jànkatu xasida laa woon. Dama nekkoon ci ay murit. Sama nijaay yëpp ay jëwriñu daayira nañ.
Waaye di nga boo yeewoo ci diine rek, si sunna.
Dafa mel ni doo fi doo mën a wéeru ko. Waaw, vas-y.
Ma ne xam nga nit ñi, maanaam buñ lay jàngal, maanaam boo nekkee si côté tarixa murit ak tijaan wala nangam, duñ la jàngal li la Yàlla wax, duñ la jàngal, maanaam duñ la jox pas-pas bu leer. Waaye boo duggee si axlu sunna rek, di nga xam lan mooy diine. Waaw, mais nag ñi ngay dama chaque jour damay déglu seen live yi, damay toog di déglu rare nag la. C'est la première fois si TikTok ma dugg si live. Mais nit ñi ñooy dundee noonu. Xam nga tey li la Yàlla wax ni mu yonente bu mujj bi yonente bi la mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow nga jëlaat beneen nit na mooy yonente bi, kooku ab réer la quoi. Ab réer la. Mais dañ leen di ñaanal Yàlla gën leen dëgëral seen taxawaay. Yàlla sàmm leen, sàmm diine. Yunus, yow it damay déglu say affaire bu baax a baax a baax.
Barakallahu fiik, amin, jazakallah xeer.
Yal na Yàlla fay yow.
Bisimilah, Maysa. Maysa.
Waa, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen joxaat seen wàccuwaay.
Delloo ziar rabbi.
Maanaam kàddu yi am na solo lool. Yéen a ngi wax tamit ay kàddu yu am solo. Mais yéen li ngeen gëm ba nekk si, bàyyi leen ñeneen ñi ak li nu gëm ba nekk si. Est-ce que yéen a ngi dégg baax li ma leen wax?
Waaw, bu doon loolu la, Yàlla du yónni ay yonent.
Yàlla daa yónnee ay yonente.
Waaw, pour lan mu yónni ay yonent?
Waa tamit am ay nit ñu baax ñu liggéeyal yonente bi ba yonente bi fal leen ay tappal leen ay garaat.
Kan moo liggéeyal yonente bi? Bàyyi laay.
Ku si mel ni Xaadim Rasulillahi.
Non, man waxuma Xaadimu Rasul de, Bàyyi laay dafa.
Waaw, man foofu laa njëkkee nag.
Non, man waxuma yow ci thème bi, ci Bàyyi laay la. Bàyyi laay daa liggéeyal yonente bi.
Mais tam bi tamit bu nekkee si Baay Laay, Baay Laay tamit liggéeyal na yonente bi. Bu liggéeyal yonente bi tamit liggéeyal na Yàlla.
Bàyyi laay dafa liggéeyal yonente bi.
Liggéeyal na yonente bi, waaw.
Lan la liggéeyal yonente bi?
Li mu liggéeyal yonente bi ñëpp gis nañ ko.
Mooy lan?
Baay Laay wootewul weneen yoon de. Yoon wi li mu woote Yàlla ci téereb Yàlla bi la jëm.
Wootewul yonente.
Bu woote yonente nag, woote na yonente kay. Baay Laay yonente la.
Woote yonente, loolu liggéeyal yonente bi la.
Liggéeyal yonente bi la, waaw.
Woote yonente mooy lu fi yonente bi jàngale woon, mooy woote yonente ginnaawam, loolu la jàngale.
Peu importe, woote na yonent, yéen gëmoo leen loolu.
Danga ne Danga ne lu yonente bi jàngale rek lay jàngale.
Yéen a ngi si ngeen gëm. Waaw.
Ndax kay woote woo yonente kooku daa jàngale lu yonente bi jàngale?
Kay woote yonente.
Ndax kooku dafa jàngale lu yonente bi jàngale?
Waaw, mu ngi jàngale lu yonente bi jàngale kay.
Kuy woote woo yonente.
Waaw.
Ana njàngale yonente bi foofu kuy woote?
Ana njàngale yonente bi, boo demee yow fekk fa lu baax lañ fay def, di sikkar, di tudd turu Yàlla bi.
Laa soxla. Alxuraan Laa soxla sunna.
Loolu lañ fay def.
Ana njàngale yonente bi?
Alxuraan ak sunna tamit ñu ngi ko fay jàng.
Ana njàngale yonente bi ci du woote woo yonente ginnaawam? Ana njàngale yonente bi foofu?
Ana njàngale yonente, boo demee Yoff boo ko laajtee ni wàlla ka.
Sëñ bi, yéen nit ñi lañ gën a jàng tasawuf, nit ñi lañ gën a jàng fiqh, nit ñi lañ gën a jàng tawxiid, nit ñi lañ gën a jàng looy yaakaar. Maam yéen a ngi seen tubéy gàtt yi.
Dugguma foofu de.
Dafa laa yéen a ngi seen tubéy gàtt yi, soo seen i mbaxana. Xamoo leen si li ngeen wax dara, bàyyi leen ñi ku nekk.
Sa waay, affaire bi dafa simple. Yaa ngi commencé xaste. Dama ne la, da nga ne bàyyi laay dafa ñëw jàngale yonente
Boo leen dugalee nit ñi da nga leen di bàyyi argumenté.
Lakum diinukum waliya diin.
Nit ñi dañuy wax ngeen bëgg leen.
Indil ma ndax woote woo yonente daa bokk ci jàngale yonente bi wala déet?
Yéen ay ñëw di ngeen nit ñi di dugg te yéen a yées.
Yéen a gën a bon.
Teegaa tontu sama question. Bàyyi laay daa liggéeyal yonente bi, loolu nga wax. Ndax woote woo yonente ginnaaw yonente bi liggéeyal yonente bi?
Yéen yéen a gën a bon si li Yàlla bind.
Doon leen ay nit Ngeen yéen.
Yaa ngi xasane sa waay. Woote woo yonente ndax dafa bokk ci lu yonente bi jàngale, lii laa la laaj.
Baaxal yéen xamoo leen loolu. Sunu borom moo yor yërmandeem.
Wallaahi yéen a ko gën a bon si àdduna yéen.
Kenn xamul si li nga nekk, kenn xamul ban moo baax.
Ñun li ñu gëm.
Sa waay, dama la laaj, da nga ne bàyyi laay daa liggéeyal yonente bi, man la lan la liggéeyal?
Moo la toppaat fii. Moustapha mi gën a fànn moo la toppaat fii, ñoo leen ëpp.
Munoo ma indi lan la liggéeyal yonente bi, nga ne ma.
Ñun bu yonente bi woote woon fee, Sëñ Tuubaa woote.
Nga ne ma lu yonente bi doon jàngale la jàngale. Man ndax woote woo yonente daa bokk ci lu yonente bi doon
Bu yonente bi woote woon fee, Sëñ Tuubaa woote fee.
Ndax di woote woo yonente ginnaaw yonente bi daa bokk.
Ñun li nekk dañ kaa gëm, ni ngeen gëmee li ngeen nekk, ni leen gëmee leen
Sa waay, yow maa
Ndax bàyyi laay de teg ay prono lay défendre bàyyi laay ci Yàlla. Ndax woote woo yonente ginnaaw yonente bi, loolu mooy liggéeyal yonente bi.
Yéen
Mais sax maa ngi lay jaajëfal amoo.
Moo leen a wax a wax ba duñ topp sëriñu ñun.
Yéen di ngeen
Ndeysaan.
Yal na Yàlla jubal leen te jubal ñu. Ñoom tey instant bii nii tey dañuy dem ba dañuy attaqué yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga lu mu wax? Dégg nga lu mu wax? Li Muntaxa wax moom la ñëw répété ko carrément. Nee na tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey bu woote woon fee, Sëñ Tuubaa woote fee, ñun dañu fay bàyyi yonent bi dem Sëñ Tuubaa. Maanaam yéen Loolu la doon wax, waaw.
Loolu la wax, ah, loolu la wax ni.
Pourtant loolu la wax de, maa tëj, man maa doon tëj micro bi sax, waaye loolu la wax, man maa doon tëj micro
Ay waxu daqaral la rek.
Maanaam comme ça tey ñoom loolu dañuy wax loolu pour naqaral ñu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónnee, mu gën a ñu suñuy baay, gën a ñu suñu yaay, gën a ñu suñu bopp. Yàlla nañu ne boo leen toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngeen di jub. Yàlla nañu qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibukum Allahu wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim. Yéen loolu xamoo leen ko. Seen sëriñ si ni tey ngeen di bàkkoo yawmal qiyaam, wallahi alazim duñ leen tal, seen bopp la ñuy tal. Sëñ Tuubaa xamoo leen fu mu nekk, xamoo leen ba xam mi ngi safara wala mi ngi àjjana. Lim bàyyi si ginnaaw kenn xamul nu mu toll si lu bon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn werantewul ne VIP àjjana moo koy laal.
Wallahi.
Non, yéen yéen a bon waaye. Subhanallah alazim. Yéen bu doo leen attaqué, yéen lu tax doo leen ñu attaqué ñun? Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngeen di jéem a attaqué quoi. Non, man lu gën a bon Sofiane gisuma ko quoi, parce que ñoom man lu ma gën a naqari, ma attaqué ma man Yunus, saaga ma man Yunus, wax ma lu bon man Yunus, saagaal sama ndey ak sama baay, I don't care. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey soo waxee si moom, jëmale si moom rek, wa rabbul kaaba, su ma jàkkaaroon ak yow da nga ma fees baa ma fees la. Mais yéen ñii mala yi sax ñoo leen gën. Subhanallahi alazim.
Ñàkk dalil rek. Mais lu ci gën a doy waar, lu ci gën a doy waar sax mooy tey nga koy laaj épreuve, maanaam lu muy wax bu nu ko layal fenn fenn ci lu dëgër, du ci Alquran, du ci sunna. Mu jigi nag yonente bi nee na da lay naqaral, dem jëli yonente bi ne la waa diw sax moo gën yonente bi. Nga foog ne loolu ñun nga koy def? Non, defoo ñu ko, sa bopp nga koy def. Boo taxawee tuutul Yàlla ak yonente bi, tuutul yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jël sa sëriñ teg ko ci kaw yonente bi, kan nga koy def? Man nga koy def? Defoo ma ko de, sa bopp nga koy def, sa bopp nga koy def, defoo ma ko man. Soo jëlee sa sëriñ ne yow faale woo yonente bi, sa sëriñ moo la gënal yonente bi, nga foog ne loolu man nga ko def wala Yunus nga ko def wala góor nga ko def, yaa ngi trompé wu. Sa bopp nga ko def. Voilà, boo demee Yàlla, boo demee yow lay xisaab, man du ma xisaab. Man li ma yitteelu moo nga indi dalil ci li ngay wax. Soo mënul indi dalil, ma wàccee la. Voilà, c'est simple. Comme lii day gën a wone rek seeni matadi ak seen ñàkk dalil. Boo leen amul dalil, imma da ngeen di saaga wala ngeen xaste wala ngeen teg ay porno kese nag, amoo leen leneen, amoo leen leneen. Dafa ruslu. Xool na rek ñooy teg porno yëpp tarixa lañ bokk, boo dul laayat, murit wala tijaan kese. Loolu lii waroo leen ko rus lii, yéen waa tarixa waroo leen rus lii. Yéen a yéenay teg porno, doo leen jot ak benn ahlu sunna ci live ba mu mer dugal porno, parce que xam na ni porno dafa xaraam. Ak lu mu mer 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 mer, du mus a utiliser lu xaraam di ko fajee soxlaam, di ko fajee aajoom, di ko fajee meram, déedéet. Mais yéen pare ngeen pour jël lu xaraam fajee ko seeni mer. Moo lay won ni yéen li ngeen nekk dëgërul. Moo lay won ni yéen yaruñu leen ci yaru lislaam. Moo lay won ni yéen yaruñu leen ci yaru diine. Yéen rek yéenay teg porno. Ku teg porno rek, ku teg film X ci live yi, tijaan la wala murit wala laayeen kese nag. Amul kenn ci ñun ku leen di mere seen. Pourtant yéen seeni live da ngeen di yéeg di saaga, saaga Ibnu Taymiya, saaga ku nekk, saaga ñu. Léeg-léeg ngeen taf suñuy waajur, saaga ñu, taf suñuy rakk, taf suñuy mag, saaga leen. Mais duñ ko def. Pourtant dañuy yéeg ngeen teg ñu grand écran. Amadou bu ngi nii, Amadou da ngeen koy teg grand écran, ngeen koy teg Amadou kat seen compte yu bëri mënoon na ko tëj, waaye dafa am lu ko tënk. Bu ko neexoon seen compte yu bëri da koy tëj, da koy jël teg ko di après ñu tëj seen compte. Mënoon na ko def, mais du ko def parce que dafa am lu ko tënk. Mooy dafa xam ni Yàlla moo ko tere seetaan lu bon, Yàlla moo ko tere jël lu bon di ko tasaare, du ko def ak loo ko mënta wax. Waaye yéen loolu moo feregewu leen ñeente, yéen loolu faale wala ko, yéen pare ngeen pour jël ay produit nga dem ba teg ko pour défendre sëriñ bi. Ma ne woon nekkoo leen ci lenn, da ngeen di font rek. Dalil daal lañu soxla. Ku am dalil, ah, ahlan wa sahlan. Ku amul dalil nag, ah, da ngay saaga rek wala nga teg porno foofu, loolu rek ngay mën a def, mënoo def leneen.
Aca bisimilah, ñu ngi leen di Fatima Jool, bisimilah Fatima. Fatima. Wala seen réseau yi mooy daw.
Fatima pourtant réseau normal na ñee la seen réseau normal.
Ok. Ñeneen ñi ñooy daw quoi. Bisimilah, best of, ñëwal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di ziar bu baax a baax a baax.
Aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi delloo ziar.
Maa leen di ziar bu baax. Ah, li ngeen def moom am na solo moom. Ñu leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen gërëm, parce que lii moom dafa jaral leeral ay fen yoo xamante ne moom def na plus de 140 ans déjà def na ko. Dafay nakare c'est que dafay nakaree bind la, wallaahi dafay nakaree bind, loolu mooy problème. Mais li ngeen di def nii, macha Allah, am na solo. Mais tamit dafa am benn genre laaj ak par rapport ak thème bi bu ma bëgg a laaj, parce que man fii laay jàngee, damay jàngee mooy école bi nga xam ne mooy lycée Limamou Laye, foofu laay jàngee, école lycée Limamou Laye. Comme par exemple, mais blouse bi des fois dama koy sol, mais su ma ko solee des fois waxtu julli bu ma fekkee ci école bi dama koy sol, noonu laa koy julliwaale ba xam comme tey jii, comme yére boobu noonu may sol di julli, est-ce que loolu dina baax wala du baax ak turam boobu nekk ci ginnaaw moom moo xaw a lënt sama bopp bi, moom laa bëggoon laajte ba xam.
Turu kan la? Tur bi kan lañ ci bind?
Turu moom turam lañ ci def, turam lañ ci bind, dañoo bind lycée Seydina Limamou Laye, loolu lañ ci bind ba xam comme ba xam blouse boobu nga sol ko tey taxaw jàkkaarloo di julli, ba xam loolu baax na wala baaxul, loolu laay laaj.
Nga simi ko, nga simi ko rek moo gën. Nga simi ko.
Waaw, parce que dama siy dute lu bëri, parce que man affaire yi, billaahi, man tarixa boobu noonu, ah, man moom laa gënoon fan sama àdduna, moom laa gënoon bëgg parce que alxuraan. Mais ba ma déggee affaire bii nii, ah, daf ma jëlee kaw, dama ne lii nan naka la mun a nekkee, naka la mun a nekkee, parce que man dama daan gis ay appel mu ñëw bu bëri nit, macha Allah, mu naan ñii ak seen affaire yu weex yi ñuy sol, macha Allah. Mais alhamdulilah, ba ma leen commencé topp laa commencé gis sunna ba lii yëpp génn naa si, macha Allah. War ma leen di sant bu baax a baax.
Ñàkk argument Rek, ñàkk argument, ma ne ko ñàkk argument rek moo tax ñu noppi de. Du dañoo yaru de, yaruwuñ de, yaruwuñ, dañoo amul argument kese.
Loolu la, yàlla na Yàlla Yàlla na Yàlla fay leen rek, loolu rek laa leen ñaan, yàlla na Yàlla fay leen.
Yàlla Yàlla dëgëral la. Barakallah fiik.
Amiin.
Kaddu diine, fayal sa micro s'il te plaît. Kaddu diine.
Salaamaaleykum.
Fatima, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaw, man dama gis kii bii rek, man a xaaral ma dugg. Gis ngeen wax ci Baay Laay. Léegi man damay laaj ba xam affaire bi ban sens la am. Baay Laay yonent la ak du yonent, amul leneen luñ mënoon a waxtaane du doolu.